Barkeb Sëriñ Béthio, barkeb Sëriñ Béthio, barkeb Sëriñ Béthio. Jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfati Sëriñ Béthio, jërëjëfati Sëriñ Béthio. Sëriñ Saliou Ndigal Thioune, yàlla na fi yàgg lool te wér, te ay ndamam di yokk saa su ne. Ñëwoon fii tey ci barabu Sëriñ Béthio bi, siyaar si ko ci bisub 17 bi tey. Bisub 17 bi nag day taarix ci ñun cantaakoon, ndax ca la Sëriñ Saliou daje woon ak Sëriñ Béthio muy 17 avril 1946. Tey ñu nekk ci 17 avril 2020. Mu mel ni nag maam lu ma ci bëgg a wax tuuti rek ci lu ma Sëriñ Béthio dimbalee, ndax sallallahu alayhi wa sallam ba mu rañaanee ba wàcc dafay ni sërite julli juróom, te julli juróom day boo leen adatee daf lay jox 17. Boo jëlee fajar ñaar, jël tisbaar ñeent muy 6, teg ci tàkkusaan ñeent muy 10, teg ci timis ñett muy 13, teg ci gee ñeent muy 17. Te yàlla daam lu mu wax ci julli, dafa ne inna salaata tanhaa anil fashaayi wal munkar. Julli da day tere def lu ñaaw. Te gis ngeen ni jamono jii ñu nekk day tëj nañu jàkka yi, tëj nañu jumaa ji. Ndax tey jii ku bëgg a jàpp ci loolu kon da nga mën a nekk ci ndigalu suñu boroom yi. Ba tax na Sëriñ Saaliw ba mu demee ba xam ni jamono dana am nu mu tëddee, ca la dem jëli suñu sang ba Sëriñ Béthio ci bésub 17 bi, nga xam ni kookee mooy ñëw indi cant gi nga xam ni képp ku ci tàbbi da nga mucc ci seytaane, ndax na mu ko jàngalee mooy ak bernde. Te ku ne xam na ni ñun cantaakoon bernde rek lañ ñu xamee. Ba tax na Sëriñ Béthio moomee mu fekk ca tooli baayam ba ci 17 avril 1946 fa taseet. Loolu day daa leer nañ, ndax 17 boo ko dee xool day mel ni ku naan 17 17 rek, maanaam di wër. Mois d'avril mooy numéro 4. Kan la doon wër? Sëriñ Tuubaa mi. 1946 boo ko adatee 1 plus 9 daf lay jox 10, plus 4 14, plus 6 muy 20. 20 boo ko adatee daf lay daal di jox 2. 2 mooy huwa, mooy lu nëbbu la, Sëriñ Tuubaa bu nëbbu ba. Maanaam lan di seeta seet Sëriñ Tuubaa mi nëbbu bi. Keroog 17 avril boobee la dajeek moom, indil ñu ko. Moo waral kat ñun ñi ñu di ko màggal ñun cantaakoon. Te ren ndigal li ñu ci am neex ñu lool, ndax nii mu demee ak tawat gii ci biir réew mi, suñu sang Sëriñ Saaliw Cuun jox ñu ndigal ni képp kuy cantaakoon nanga ko defe ca sa kër, bernde sa njaboot. Man ma dëkk Touba, ñu taw feexal ñu sëñ Béthio nekk ak ñun fii, ma fas yéene bernde sama waa kër, ñëw boole ci siyaar si ko. Ba tax na ñoo ngi koy sant bu baax te di ko seereel waa àdduna yépp.